Xarit daf la war a jege. Maanaam loolu dafa am sama benn suñu benn groupe. Benn jigéen dugg ci mu ne man dama am xarit boo xam ne tey su ma jotee ak sama borom kër bu ñu xuloowee sama borom kër danaan ma jógal nga dem ci diw. Parce que xam ne su ma demee ci diw rek mer bi day jeex. Fa laa koy jooyee, fa laa koy waxtaanee, sama mer foofu lay jeexee. Maanaam xarit yooyu ñoo amoon, mais léegi li am wute naag li am, Mouhamed. Léegi da ngay am problème yoog sa borom kër, mais danga naan kan nga koy waxal, sa entourage kan ngay waxal, fan nga koy jooyee.
Wóoru. Xam nga lu ma jaaxal?
Mu mel ne li ma waxoon sànq ñëwaat na, defere ana ñuy defere.
Jëkkër ak jabar, yaa Seyda, ñu ngi organiser seen kër ci bu nu juboowee guddi di kaf di ree. Bu ñuy kaf di ree guddi gi, xuloo mënta ñàkk. Jabar wala jëkkër, parce que sëy boo gis nag par force am ku gën a yeewu morom mi.
Waaw, dëgg la.
Ñoom ñaar mënuñu yam.
Te olof danaan jàmm du ca njëkk mujj ci.
Mujj ci. Bu ko defee ci bu nekkee ci jàmm ci guddi gi, nañu profité. Wuy ma comme Alaaji, comme ñun ñaar xuloo mënta ñàkk suñu diggante, maa ngi lay ñaan bu ñu xuloo tee bàyyi fi dépense bi, bàyyi yooyu nag. Xam naa ni mënta ñàkk, ñu ngi xuloo waat léegi ci kanam, ndax suur goo gis xiifa ngi ci kanamam.
Dëgg la.
Dama bëgg boo meretee tegal fii dépense bi, bàyyil di ko jox xale yi. Wala yow tamit nga ne nijaay maa ngi lay ñaan bàyyil yow tamit boo meretee di gedd añ, ndax loolu rafetul wala reer. Del xalaat coono bi may sonn. Man d'accord, meral amul problème. Beneen bis des maa ngi la koy ñaan, boo meretee soxla boo am wax ma ma fajal la. Bul téyeti sa bopp, ngeen waxtaani ko yéen ñaar.
Waaw,
Mais gis nga lu ngeen ko waxtaane waxtaane, seytaane bu ñëwaatee erreur am, day mel ni seytaane da leen ni ràngarti yéen ñaar.
dëgg la, dëgg la.
Ni par force du ngeen jaar yoon bi, mais jaar leen yoon bii. Damay faral di wax ni nit bu xasee bañ njaboot muy borom kër, na jombati du xuloog soxnaam ci kanamu njabootam, ndax bari na gàllaaju gone gu toj.
Surtout.
Xale warta fekkee xuloo ñaari way juróom.
Déedéet, déedéet.
Te fi ñu toll, yaa Seyda, dëkk bi metti na metti boo xam ni buñ bëggee boole corona boole lii xew, man damay seetaan TikTok, damay dugg TikTok, voilà.
Ak ñi seen liggéey yàqu.
Mais dama naan est-ce que ñun Sénégal ñu ngi développé? Parce que li ñu yàqamti mooy benn affaire am, kenn def benn geste, ñëpp defandoo ko.
Dégg xanaa déggoo li ma la wax sànq, man la réew moo xam dañoo dafa bari fawda, maanaam dañoo bëgg fo.
Waaw, ñëpp koy defandoo.
Moo tax foofu la ñuy nalawalee.
Ah,
Dañuy jékki-jékki génn genre kii ne day xar géej gi. Mu naan day ñëpp bu topp ci polémique bo télé yi di ko invité, rajo yi di ko invité, muy wër nga xam ne suba ba ngoon nañ ci coow, est-ce que mën na nekk, est-ce que mënul nekk, mun leeral ni c'est impossible na.
nit ñi waxtaane ko ci moom.
Mais yonent Yàlla Moussa ba muy xar géej gi, est-ce que dafa ne Firawna maa ngi dem xar géej gi?
Waay waay, xam nga lu ko fa
Dafa ne leen bu ñu dajee dinaa xar géej gi. Dafa dem ba toll foo xam te nii in mu ne inna ma'a rabbi sayahdini, mu delloo lépp Yàlla.
te tiit na. Sa yahdini.
Yàlla xam ne moom mii sës na, Yàlla doo ko ne ko ni ko dooral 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 bant bi ci géej gi.
Waaw waaw, fan falaqat fan bajasat fadribil asa fil bahri.
Ah, mais réew mi ni mu toll tam da nga naan tam ana ñu wax war a wax ak façon yu mel ni tam. Réew mi lu neex waay wax, lu neex waay wax.
Yaa say jërëjëf yaa Seyda, yaa Seyda, gis nga état bi
Mais dina ji war na am ñoo xam ñoo ku laala ci yu mel ni laala ci dina ji ñu ne la carrément arrête.
yaa am na fi du ñu jeex, am na fi du ñu jeex, dañ leen a jàppalewul.
Comme ni ñu def ki doon woote fee kii ki tabaxoon kaabaam fële.
Mais yaa Seyda, du état am na doole, am doole yoo xamante ni tey dañoo waroon wax ni gis nga dégg naa benn keroog fii seen TV gii la ñëw daal ni mën na téye nooyi nit ñi, bu ko neexee léegi mu dekkil néew. Dañ leen a war a jàpp yaa Seyda, yóbbu leen parc Hann ñooñu, parce que xam nga dafa am yoo xamante ni damay yaakaar ni ñun Sénégal la neex. Tey jii voilà ñu toog mu naan mu ne mën naa téye nooyi nit ñi.
Waaw, daf ñu neex nag ñun yooyu dañ ko bëgg de. Am na ko naan man duma nit, man jinne laa, man nangam laa.
Waaw waaw, mais yooyu yëpp état moo ci waroon a wax. Léegi dañuy waroon wax ni képp koo xamante ni déclaré ti nga fi nangam, par force dinañ la woo, da ngay dem Almeria, boo ko deful dinañ la fanaan loo ci biir Almeria Yoff.
Te dekkil nit ñi ñu wax. Ki naan la jinne laa ñu ne la jombalal nit ñi, maanaam loo wax ni loolu nga doon ñu woote la réew mi yëpp nga toog nga def ko.
Ok, comme Yaya Jammeh nam daan def.
Comme yaayaa te ñiy wax ni dañuy xar géej aussi buñ leen cof de, nañ leen may bët, bàyyi leen ba jour ba comme neen nañ ko xar ñu xool ba xam lan la ñuy def.
Waaw yaa Seyda, bàyyi ma waay déggal fi mu toll nii, fi mu toll yaa ngi koy dimbali dèjà.
Non, c'est vrai.
Damay faral di wax ni ku ci détail rek yaa Seyda, bërki dem bi ma demee Yaraa xool tefes gi mu fees dell, ma xool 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 te dinaa la xamal dara de, mbaa xam nga ne Moussa ba muy sànni yet wi stressé na de, jaaxle na de, inna la mudrikun, lu ne wax na ko.
Yàlla du moromu gone de, Yàlla du moromu gone bu rëy sax wallahi. Ah,
Yàlla ni ko boo bëggee géej gi xar, am naa koo xam ne lu ma ñaan dinaa ko defal, ñëwagul ci sa ci yow lay bokk. Ci saa si Jibril ni ko yonent bi lay doon, fa salli alal Muxtaar, jullil ci yonent bi, julli ci yonent bi la traversé géej gi dem.
Sallallahu alayhi ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Mais gis nga karaama yaa Seyda, ci exemple bi may jël Seyda Hadj Malick dafa waxoon ni innal karamata kullu yawmin, dafa njëkkoon ni kullu yawmin tatlubul karama alam takun fi qabli istiqaama.
Sëñ Maam Haaji Maalik lan la waxoon ci karaama? Ma del ko.
Bis bu ne ngay def benn grimace buy jaaxal nit ñi, am na lu ko gën. Seyda Hadji Malick nan na ndax doo coowooral topp yoon wi Yàlla bëgg.
Jub topp ci yoonu Yàlla bu leer bi.
Bi ci des ma ni na lil karamati xaydun, maa ngi fàtte catu départ bi.
Nekk ak karaama waa dafa mel ni comme jigéen buy gis règle.
Seyda Hadji Malick nee na mu ngi mel ni jigéen bu toog ci biir ay moroomu jigéenam naan leen damaa gis mbaax, ni mu ñàkkee valeur, mais noonu la karaama ñàkkee valeur ci nitu Yàlla.
Damaa gis mbaax. Nga xam ne karaama ku ne ko man, Ne ko man.
Mais ñu commencé di ci wax. Keneen ak keneen di ci détail. Yaa Seyda, ñun ñu ngi raam, doxuñu. Baaloonteetuñu. Xoolal tey boo duggoon ci YouTube bi, lu ëpp looy gis, li ëpp vie ay ñaaw téef la.
Ay wax ju bon.
Te attention nag, attention nag, dégg naa ba tàyyi sëñ Babacar Sy ma nu mu tudd? Dooy maam Abdou.
Maodo.
Du sëñ Bay Sëñ Bay Si Abdou.
Waaw, sëñ
Bay Si Abdou nee na loo xoolee doomu aadama balaa ngay dee def ko.
Allahu akbar.
Yaa Seyda, lu la wóorul ci doomu aadama bul toog di ci détail.
Maanaam soo wuññee daru doomu aadama balaa ngay dee di nga am lu mel noonu.
Balaa ngay dee mu dal la.
Boo tuumaale nit balaa ngay dee.
Balaa ngay dee mu dal la.
Boo yàqee deru nit.
Balaa ngay dee mu dal la.
Mais est-ce que nit ñi xam nañu li?
Dégg nga, xam nga lu leen dal? La Nuux waxoon Yàlla: inni daawtu xawmi laylan wa nahaaran wa inni kullama daawtuhum li taxfir lahum jaalu asaabiahum
fi azanihim.
Lii rek moo leen dal.
Siyaabahum.
Waaw, lii rek.
Wa asarru wastakbaru istikbaaran.
Istikbaaran. Lii rek moo leen dal, jël seen loxoy roof ci nopp yi. Réew mi ñu nekk, yaa Seyda, li ma jaaxal, koo dégg mu naan la ay noona ma sonal. Waaye léegi kon noon bi mooy kan? Boo ma laajee man la dama am ay noon. Ma laaj la nga da nga am ay noon. MD ni dafa am ay noon. Nu mu tudd? Tafsir ni daa am ay noon.
Kon ñun ci suñu biir la.
Waaw.
Suñu biir la.
Moytul say noon. Chaque jour ñu def loolu, da ngay dem ba yow da ngaa mel ni sa tànk yi daa am code. Am foo koy teg teggi wala am foo ko dul teg.
Waaw.
Wala am loo xam ne boo ko waxee ñii kontaan, ñii mer. Sénégal par force ngay wax li nu bëgg. Nga leen di kontaan loo. Kër yaa ngi jaxasoo. Li tax Yàlla, damay toog di ci xalaat, ma ni Yàlla lii ak koo xamoon. Njëkkeeg wujju peccor goog. Fexe na ba yonent bi amu ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fexe na ba dugalu ko ci détail. Xanaa xamoon yaa Seyda, xaru tabaski der bi ku ko jaay amoo tabaski.
Ba pare xam nga li nga wax lu am solo, fexe na ba dugal ko kër yonent, mais fexe na ba Xadija mi nga xam ne mission bi ci loxoom la njëkk a ñëw.
Ñëw.
Utalu ko wujju, utalu ko goro, utalu ko njëkke, utalu ko dara, parce que xam na ni yëpp dafay empêcher jigéen. Ci surtout ci wàllu yenn mbir yi. Mais fexe na ba nga xam ñoom ñaar libre nañ ba mission bi mën a jàll ci loxoom, macha Allah. Aca mën ngeen a ñëw ci téléphone yi, tafsir.
Ba ci Alioune ak Fatima ba nuy sëy, yonent bi dafa ne ko.